Foofu la Abdourahmane mën a inscrire sa démarche. Maintenant lu si des nag moom, fii Sénégal mu toll ni moom, boo noon butéel bi dafa xonk sax, ñenn ñi la du xonk. Je pense que loolu c'est, mais li am solo mooy yow gëmal li nga gëm, nekk ci li nga ne. Et man dama gëm ne li mu wax loolu lañ nekk di dund ba fileeg ñu gis leneen. Mais justice des vainqueurs moom, loolu moom wax boobu moom dafa farankulaay ba pare. Xanaa que ñoom ñoo ciy tàmbale commencé wax. Je pense que ñun fii boobu ba tey, à chaque fois qu'on a cité, on a cité et on a donné des exemples concrets yoo xamante ni nit ñi duñ ko weddi. Je pense.
Et puis c'est ce que loolu le président de la République sax daal di wax en quelque sorte. Parce que bi mu ñëwee toog, li mu njëkk a def moo di la réconciliation. Loolu la bëgg.
Xam nga, Pastef, ils ont un problème, ils ont deux problèmes. Ils ont un problème avec la vérité et un problème avec le pardon. Et pour arriver à la réconciliation, il faut impérativement passer par ces deux-là. Il faut nga jaar ci loolu. Il faut nga nangu dëgg am na, lii mooy dëgg bi, ma jéggale, après ñu mën a ànd booloo liggéey. Mais mënoo ànd booloo liggéey ba pare te régler woo problème yooyu noonu. Et à chaque fois que quelqu'un a dit la vérité, soit dañuy jàpp ne da nga contre Ousmane Sonko wala da nga leen bañ.
Da nga bañ projet.
Lu ñu ma man, je n'ai jamais rencontré Ousmane Sonko de visu nu. La may wàññi, sa personne ne nous importe pas. Mais dès l'instant qu'il est le premier ministre de la République de ce pays là, li kii di wax, li ñëpp bokk, lu ne ku ne nga ca. Et lu ne ku ne boobu nag moo ñu may sañ-sañ ñu mën cee wax. Mais dama ne dëgg moom du romb nopp. Li am solo mooy am Abdourahmane, on l'encourage. Ay solidarité dafay nekk ci dëgg. Solidarité bu nekkul ci dëgg, njub lang lay niroo, te loolu baaxul ci réew mi, parce que réew mi ñun ñëpp ko bokk. Man loolu laa am di ma xam wax naa véritablement et di ko encourager. Maintenant nag keneen ku ci wax leneen, ku ci am loo ci metti, xoolaatal sa bopp. Man loolu laa gëm.
Jërëjëf Modou. Modou, ci Abdourahmane, docteur Abdourahmane, ci li mu wax, gis nañ ne également ki la di Alioune Tine ñëw di ko mën nañ wax ne vol ci secours jàppale ko ci peut-être ni mu bëggoon waxee jëm ci justice des vainqueurs boobee nga xamante ne jàpp na ne président waruñu ko permettre mu koy def.
Fatima, réew mi dafa am lu fi feeñ loo xam ni bu Pastef ñëw doon du feeñ. Mooy dafa am benn groupe boo xam ni haine moo nekk ci ñoom, yàgg nelaw ci seen biir, Pastef ñëw yeel leen ko mu yeewu. Saa bu ñu waxee nga sentir ci seen làmmiñ baatu eneel, sentir ko ci seen biir xol. Mooy waral ñaare buñ koy li ñuy wax ci seen xol lay génnee tàbbi ci seen làmmiñ, mais du bàyyi ko ci seen xel. Abdourahmane, docteur Abdourahmane Diouf nag, li mu wax ci xelam la ko jëlee, parce que waxul lu bees. Li mu wax, président Diomaye bi muy mujjee janoo presse bi wax na ko ne dafa bëgg a woote jàmm, dal, waxtaan, bàyyi justice mu demal boppam. Abdourahmane Diouf ba léegi newul justice du am de, dani newul justice du am de, dani justice bi nañ ci génnee enante bi, nañ ci génnee lu la neex nga dugal ci sa loxo pour def ko, nañ ci génnee koo bëgg a jàppalu jàppalu ko, koo bëgg a jaay doole jaay ko doole, lépp loo naqari nga bëgg koo saafara ci justice bi. Dañuy réew kenn du ko yore noonu. Daal ne président Diomaye nag moom mi ñu fal na jël ay responsabilités am. Dégg naa Xaadim Bamba Diop di ko tontu. Xaadim, li ma la waxoon rek laa lay waxaat ba tey, yow sa tontu dafa yomb, mooy yow da ngaa bàyyi ba match bi jeex nga ñëw di fubal. Koo jot weq moo tax xamoo koo faral, koo jot wéq moo tax yow xamoo koo faral. Yow da ngaa bàyyi ba coowal Pastef jeex nga ñëw dugg ci biir di wut loo dundee, moo tax xamuloo koo faral, da ngay tere ne rek. Albarka Alioune Tine moom mi jàppale Abdourahmane ci wax jooju. Alioune Tine nag mag bu ñu naan mag mat naa bàyyi cim réew, Alioune Tine moo tax ku mel ni moom, parce que Alioune Tine mag la boo xam ne bi mu jiitee RADDHO daa dem ba yëg ni joxe ko jot na mu joxe ko, yor M23 yëg ba dem ba yëg ni joxe ko jot na mu joxe ko, ba pare tungóob ndaw ñi di leen accompagner. Waaye Seydi Gassama, Amnesty International moom xanaa du ci màgget, amut remplaçant, kan la koy war a jox moom? Ñun bañ juddoogul, juddoogoo, ñun ñi juddooguñ, Seydi Gassama lañ fekk mu yor ko. Kañ la koy joxe?
Yaa ngi jaxase.
Ginnaaw dafa jënd carte Pastefam nga bu ko toog ci avant ñëpp suñuy maam laata muy judd moom moo yoroon Amnesty International. Te bureau bi tuddal ma ci benn nit ne kii moo ci bokk.
Am na président de, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama frère la, Pape Diène Diop.
Yaa ko xam.
Pape Diène ñëpp xam nañ.
Déet, déet, Man Fall mii di wax de xawma ko man.
Ah non, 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 non. Si attends, attends, c'est une organisation. Il y a beaucoup de membres.
Néew ma organisé wuñ de, dafa ndànk.
Am na ay membres, yaa ma laaj, danga maa laaj.
Waaw, dama ne bureau bi laa ne.
Bureau bi moo tax ma lay limal, moom c'est le secrétaire exécutif.
Baal ma wax.
Ah.
Baal ma ñëw. Bureau bi boo laajoon 1000 nit yu dajaloo, ñeent nit a ko ci xam. Yéen war ngeen koo mën a xam bu dee am na bureau, parce que ay journaliste ngeen. Yéen ba mul bureau mën ngeen koo lijjantee lijjanti ba mu tegal leen benn feuille ne leen mooy bureau bi, te ci loolu ngeen di jàpp. Waaye suñu bët yi de du ci tege. Mel na ni ci ñun 1000 milliards yi ci compte yi kenn du ci.
Ci teg bëtam moom rek mooy génn toog ci séesam moom Seydi Gassama, lu Ousmane joxoñ mu ne nañ ko dagg. Mais nangul nañ ko ko parce que dafa bokk Pastef, parce que Macky Sall daf ko neexul, parce que li mu bëggoon taxaw Macky Sall la Macky Sall lankoon, parce que mais Alioune Tine nag moom daa tëddee njaaxaanaay, bokk société civile, bokkul APR, bokkul Pastef, bokkul PDS, amul parti. Seydi Gassama bu ko neexee bokk Pastef, yaa yaay jëndal sa carte nga toog ci. Mais lii docteur Abdourahmane Diouf wax, xam nga waa Pastef it lu ñu xamul mooy docteur Abdourahmane Diouf bokkul Pastef. Ñoom ba léegi loolu daf leen ump. Docteur Abdourahmane Diouf du coalisé wut ak Pastef, ab allié la bu ñëw bokk ci Diomaye président. Gumba nag bu nee la nañ sànnante xeer, xeer a ngi ci poosam mbaa mu taxaw ci xeer, loolu ñoom nañ ko bàyyi xel. Docteur Abdourahmane Diouf gëmul rek di wax de, waxam ji du hasard de, waxam ji waxu ko ci mbedd mi de, xëyut xëy rek wax ko de, te waxam ji naqariwul président Diomaye, man leer na ma. Te ñoom waa Pastef waru leen a naqari. Waa docteur Abdourahmane Diouf fan la bokk? Diomaye président. Diomaye président Pastef it ci la bokk. Président Diomaye demul ci bannière Pastef pour jot pouvoir, dafa dem ci Diomaye président, ci la jotee pouvoir, ci la Aïda Mbodj bokk, ci la docteur Abdourahmane Diouf bokk, ci la Mary Teuw Niane bokk, ci la waa Pastef bokk, ci la. Waa léegi docteur Abdourahmane amul xalaat ci biir Diomaye président, wala benn nit rek moo far a xalaat mooy Ousmane Sonko. Bu ñuulee mu ne dafa weex sax, ñu ne waaw dafa weex. Loolu yéen a koy def waa Pastef, waaye nit njaay ñi, nit njaay ñi bokk ci biir Diomaye président, xam ngeen ni topp ñu leen ci seen yëfi caaxaan yooyu. Te docteur Abdourahmane Diouf lii mu wax bindoon na ci téere bu yàgg, kon du wax ju bees ci moom. Pourtant li mu wax dëgg la, boo ko xoolee gis ko. Abdou Nguer lan nañ ko jàppee? Bëgg ko noppiloo, bëgg ko jaay doole, jaay ko doole. Badara Gadiaga lu ñu ko jàppee? Dañ ni dafa am benn société boo xamante ni si moom moo ko moom, moom Badara Gadiaga. Ñu ne ab xaalis di fa jógee di ñëw ci moom pour mu daaneel nguur gi, 9 millions francs CFA ci koo xamante ni si bis bu set mën ngaa maye 10 millions. Ñu ne xaalis moo fa doon bàyyi ko di ñëw ci moom pour mu daaneel nguur gi. Borom société bi bind ab communiqué na société bi maa ko moom, Badara Gadiaga moomu ko, xawma sax kuy Badara. Ñu déglu ko mu leeral ko, ñu déglu Badara, Badara ne moom société boobu ci seen làmmiñ la ko déggee. Ñu dem ci ñaari comptam yi mu am, fekk Badara dafa am bor, am bor nag du miracle, ndax président Diomaye nee na laata muy doon président amaloon na banque bi bor. Ñu jub ñooy ameel bor banque. Dem ci comptam fekk mu amee la bor. Waa kooku nga taxaw téye ko, bàyyi ko kaso instruction, topp say caaxaan. Docteur Abdourahmane Diouf na déedéet, yii ñu commencé def ay caaxaan la, te àla kulli xaal bal bi mën naa départ suñu ko. Waa Pastef tëb di lëppi lëppi mel ne ay picc. Dal leen ngeen bàyyi caaxaan, caaxaan baaxul, nit day def yëfi nit te di ko wax. Docteur Abdourahmane Diouf waxul lu mu warul wax, li mu wax yéen la dimbali, parce que xam na ne tey yaa yor pouvoir, mais ëllëg day dem ci yeneen i loxo. Waaw, bu demee ci yeneen loxo yoo xamante ni si yow sañ-sañ bi nga amoon bay jaay nit ñi doole di ko teg seen kaw, daa fas yéene fayantoo ak yow, fan la réew mi jëm? Ñan ñoo ci perte su boobaa? Te Abdourahmane loolu la wax, dañu ñun lii ñuy def ëllëg keneen mën naa yor pouvoir fayu ci suñ kaw def même chose. Waa dama ne gumba bu ne la nañ sànnantew xeer, yor na xeer. Abdourahmane Diouf mooy Jomaay, Jomaay mooy Abdourahmane Diouf. Au contraire, Sonko moo nekkoon Jomaay, Jomaay moo nekkoon Sonko. Léegi ma fàttali leen na Abdourahmane, Jomaay da koo soxla ci biir gouvernement bi.
Gisoo leen tey ji ci hommage bi ñu doon rendre ki nga xamante ne moo di Amadou Mahtar Mbow.
Ñu jëlante.
Macha Allah, sourire bi, ça veut dire que ne amul dara.
gis naa Dara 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 ump ma. Waaye lan nga gis démb bi ko Abdourahmane Diouf démb ci ngoon lu mu xewle woon? Démb lu mu xewle woon moom Abdourahmane Diouf? Xewlewul dara, te moom nañuy yàlla yàlla démb ba tey. Jomaay na pat ñii dañoo xewle di rendre hommage président Amadou Makhtar Mbow. Ñoo ànd ñoom ñett, mais bu ñu àndee ñoom ñett kay jiitlante daañu war nit ñi ñun ñett ànd. Waaye yow leer na li la Ahmed Aïdara nee na dañoo am problème, nee na Ousmane bi mu dajalee ay député dañ doon jooy comme nit dafa gaañu. Aïdara ko wax, donte du journaliste, day wër di wax rek di nettali, am nettalikat la buy toog ci plateau mën a nettali. Nee na bi député yi dajee dañ doon yuuxu, gàddu seeni loxo mel ni nit daa génn àdduna. Ma ne ko dañoo bég wala dañoo mer? Loolu nag tontoogu ci. Dañ doon jooy jooy mbégte wala jooy mer? Waaye Ahmed nee na dañ doon jooy. Waa lan lañ doon jooy? Ahmed na Ousmane nee na lantinoor laa Ahmed laa jëlee, doon tam nettalikat la, du journaliste. Ay waxam nag du ma ko.